Plaisir de retrouver les très chers téléspectateurs de Albourakh Events TV. Bonsoir, bienvenue, quel plaisir. Nous sommes actuellement fi nga xam ne moom moo di stade bu Ngor. Li fi xew nag moom mooy match les influenceurs du Sénégal ak label bi nga xam ne moom moo di Subatel Music, ki ko jiitee di Matar Diop Subatel, mais artistes yi nekk ci Subatel Music, plus précisément di Sidi Diop, moom mooy am jongante ak les influenceurs du Sénégal. Influenceur boo bëgg a gis ci réew mi tey, boo ñëwee fii ci stade bu Ngor di nga ko fi fekk. Donc le match a démarré, ça fait un plus de 15 minutes ñu démarré match bi. Donc ci diggante Subatel Music ak li nga xam ne moom moo di les influenceurs du Sénégal, su ma juumul 1-0 la. Influenceurs du Sénégal ñoom ñoo am 1 ci terrain bi. Sidi Diop mi ngi fi, artistes yu bëri ñu ngi fi, mais aussi les influenceurs qui sont très connus au Sénégal, ñoom ñëpp tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di stade bu Ngor. Donc war a sekk ak moom waxtaan ci kanam tuuti. Vous le savez, le Golden Boy récemment la def li nga xam ne moom moo di spectacle grandiose fële ci Esplanade Grand Théâtre. Sénégalais yi wuyu si ko, mu am ay suspense, am ay surprise, am émotion. Sénégalais yi bég ci bu baax a baax ci Sidi Diop ni mu bégalee sénégalais yi ci spectacle boobu noonu. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu jógee Zénith de Paris, ñëw def li nga xam ne moom moo di raxas Zénith de Dakar. Donc li ci amoon yëpp ci ay surprise bu Sidi génnee, Salim mani lim Salim mani bu Sidi génnee, ma laaj ko kaa moo Waly, ma laaj ko Waly Waly.
Mais Sidi, passe décisive nga def, da ngaa centré corner, bal bi dugg.
Influenceurs yi de, maa ngi leen di bëgg a yóbbu.
Yaa ngi, mais Sidi, gars yi ngi leen di bëgg a rey de.
Ñi moom buñ fi jógee dootuñu influencé kenn.
Est-ce que duñ bàyyi TikTok bi?
Non, ñi buñ fi jógee dootuñu influencé ci kenn.
Ah. Damay ragal buñ fi jógee daal di bàyyi TikTok bi.
Mais nag affaire yi rafet na.
Ndeysaan.
Affaire yi rafet na trop. Xam nga, maa ngi leen di nuyuwaat influenceurs yi nekk Sénégal yëpp. Parce que tey boo xoolee, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ah, te ñu fi teew it teewal nañ ñi nga xam ne ñëwuñu. Donc match la bu ñu organisé pour bégalante, pour wanante ne xam nga jàpp ci suñu ay liggéey. Parce que boo gisee tey jii yenn son yi ñuy génnee à travers les réseaux sociaux, bu amee yenn ampleur yi, influenceurs yi ñoom ñoo ci jàpp, ñoo ci def liggéey bu rafet. Donc tey jii c'était pas nag mon intention que ma ñëw dóor leen dóor yi métti, mais nag temps bee ko laaj, match bee ko laaj, moo tax ma dóor leen, moo tax ma dóoru gum leen trois. Métti na de.
Mais damay def lañ def ñee dugal leen.
Te damay dolli, dañuy dolliwaat, fii si laa jëm ak ñoom.
Waaw, Sidi, six day bëri de.
Maa la wax lii, six laa jëm ak ñoom.
Alors félicitations ci li nga xam ne moom nga jógee, moo di Zénith bi nga xam ne moom nga organisé fële ci Grand Théâtre.
Jërëjëf.
Gis ne réussir nga ko à 100 %.
Jërëjëf.
Ambiance bi neex na. Lépp neex na. Mais organisation bi, na ngeen nga ko waajee?
Waaw, organisation bi metti woon na. Donc may profité di féliciter encore sama waa label Subatel Musique, commencé ko ci sama DG, sama producteur, sama grand frère Makhtar Diop Subatel, Géki le manager, Prince Momar Assane Lo, monsieur Fall, DJ Yves, xam nga, Papa Sa Basirou, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Ñoom Papa Samb, Ismo Fadam 2, xam nga, Ablaye Guèye, Petit Papa, Boucher Ketchup, xam nga, bu ma limee Subatel bépp daal. Maa ngi profité ci occasion bi di leen féliciter ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Indigo, mooy label de production boobu, ak waa Grand Théâtre. Organisation bi métti woon na, mais après lépp coono bànneex la mujj nekk. Donc maa ngi profité di sant Yàlla, di masawwaat encore une fois sénégalais yi nga xam ne heure bu ma wootee ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw gën ma féddali, gën ma wanaat seen cofeel. Maa ngi profité di leen remercier ñoom ñëpp.
Alors boo ma doon ñëw tuuti ci li nga xam ne moom loolu la gën a neex ci concert boobu nga doon tëgg Grand Théâtre, lan la doon du début à la fin, lan moo la ci gën a neex?
Waaw, concert bi li ma ci gën a neex ko nag xam na ko, parce que nag fekk na fa sénégalais yëpp. Sénégalais yëpp aussi tamit ñi ngi toog di doon seetaan. Xam nga, loolu boo ko laajee fii di lim lay wax mooy surprise bi nga xam ne moom la ma sama mag defal, sama frère Wally Ballago, que may profité ci occasion bi aussi di ko féliciter, di ko wax ni Sénégal kontaan nañ ci li mu def. Képp kuy jullit yor xol bu baax, yor xol bu rafet, di nit ku baax rek, kontaan nga ci loolu mu def. Maa ngi ko ci wax félicitation encore, parce que sama ndam ndamam la, ndamam moom sama ndam la. Sénégal gépp kontaan nañu. Et maa ngi koy wax ni tamit frère am kontaan na ci moom trop ci surprise bi ma defal. Loolu moom moo ma dàqal. Waaw, bon, pour dire vrai, maa ngi doon xalaat lépp quoi, maa ngi doon xalaat lépp. Waaw, maa ngi doon xalaat lépp.
Parce que gis nañ répétition yi. Ñi nga xam ne artistes yi nga xam ne la plupart yéeg nañ yow sur scène, ñu ngi woon ci li nga xam ne moo di répétition bi. Mais Wally Ballago Seck kenn gisu ko ci répétition bi, jékki-jékki mu ñëw ci concert bi.
Dëgg la.
Est-ce que xaaroon na loolu?
Bien sûr, parce que non, moom ni ma ko xamee, xam naa ni bu ko fi fekkee, parce que bi may def Zénith dafa fekk mu nekk ci contrat wu jàmbur. Mais xam naa ne bu may def événement bu toll nii Sénégal, Ndakaaru, ñëpp di ko waaj, mu fekk ci dëkk bi, en connaissant Wally Ballago ni ma ko xamee, xam naa ne bu occupé wu deful dara day ñëw. Mais nag ñëw bi mu ñëw daf ma neex, parce que aussi am na mbetteel. Xam nga, dem naa ba commencé defal tuuti, dem naa benn moment foogu ma woon sax dina ñëw, mais bi mu ñëwee, xam nga, surprise bu mag la ci man, sama xol sedd, Sénégal yëpp kontaan. Ma koy wax ni Yàlla na Yàlla wéral baatam, Yàlla sàmm ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Xam nga yéen bi diis na, Yàlla oyofal ko ko. Ak sama frère aussi Carlou D, moom it ñu def fa duo bu explosif. Moom it ma koy nuyu bu baax, Baye Fall bi wax dëgg neex Yàlla, def nañ duo bu amul fenn. Sama yaay, sama tata Viviane, moom it aw ma fayam. Kooku du ma waxati ci moom ndax Sénégal gépp xam nañu relation yu ma am ak moom, ak sama frère aussi, sama jumeau Pama Dieng. Donc artistes yi fi vraiment, artistes yi ñëw yëpp daal, kontaan naa ci ñoom. Pakaay Mbaye, vraiment ça a été un grand plaisir.
Ñu gis ne bi mu ñëwee, ndog-ndog daal di ko ci daal dina ko dal foofu ci biir Grand Théâtre, moom Wally Ballago Seck. Pono otoom toj ci ba mu ñibbee taxi moom la daal di yéegee li nga xam ne moom moo di
Loolu yëpp yéene, loolu yëpp yéene la, parce que après laa yëg loolu bi mu ñëwee après pono xam nga kii mu génn, xam nga waaw, jël taxi, mais loolu yëpp yéene la. Te nag Maam Cheikh Fall nee na Yàlla du fay wax mukk bàyyi bàyyi jëf. Jëf ji mu jëf rek rafet na, yitteem yi mu bàyyi yëpp ñëw, loolu rek yéene la. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla bu mu rëccu li ma ñëwale woon.
Temps yi gis nañu mu jël li nga xam ne moo di jeune génération bi di def ak ñoom duo. Est-ce que mën nañu xaar le duo de Wally Ballago Seck et Sidi Diop?
Ah mais loolu moom Sénégal gépp ñu ngi koy xaar ko, loolu moom Sénégal gépp a ngi koy xaar. Donc ah mais loolu force la. Waaw, duñu leen wax nag kañ la, mais ku ne xam na ni Sidi Diop ak Wally, loolu moom incha Allah ñu ngi leen di ñu ngi leen nañu bàyyi daal, donnons le temps du temps. Donc nañu bàyyi daal ba ci kanam.
Mais Lan nga wax Sénégalais yi ne Sidi Diop bu gisee Wally day mel ni dafa gis doomam wala ki ko gën a jege, maanaam cofeel gi nga xam ne da nga koy dégager?
lu ne mën na xew. Dama ko bëgg, je l'aime bien. Moom aussi keroog boo xoolee réaction am da ngay xam ni kii daf ma bëgg. Xam nga man nag Yàlla nit la, daf ma def nit boo xam ni man sama xol dafa leer, sama xol dara newu ci. Ba pare aussi nga organiser nit ki bàyyi itam, bàyyi njabootam, bàyyi ay soppeem, vogue mu fees dell, mu ne leen balaa maa ñëw damay dem ci Sidi. Loolu yéene munul weesu loolu. Te maa ngi ko ciy remercier. Bi mu ñëwee sama xol bi foo natt mbégte bi weesu na ko. J'étais très content, vraiment kontaan naa. Te dina xam nit ah.
Mais Sidi.
Waaw.
Sidi, gis nañ Wally ñëw na keroog ci événement bi. Sidi, kañ lañ koy xaar mu ñëw biir Vogue wala mu ñëw ci événement Wally?
Du ma ko wax, du ma ko wax. Mooy li may wax rek, Sidi Diop kañ lay def featuring Faye ak Wally, Sidi Diop kañ lañ koy wax, bu ma ko waxee du am sens. En tout cas daal xaar leen, xaar leen lu ne.
Mais for nañ ci weewu benn dimanche bi war nga dem Vogue.
Dimanche bi, je sais pas, xaw ma sax, xaw ma sax, xaw ma sax. Maag Wally li ñu def duñu leen ko wax, xaw ma sax. En tout cas Mar, kontaan naa ci yow de, te da nga xam ne kontaan naa.
Kontaan nga ci.
Waaw, di nga ko fay bor.
sa Doom kii di Baye Ndiampé, ñaar seen relation kenn naataabewul li ni mel. Démb ci benn prank ñu dégg moom benn wax ne Sidi Diop dama doon ànd ak moom muy defal yaayam, man mënumaa defal sama yaay, loolu tax ma jël sama yaay. Kàddu yooyu noonu, xaw ma dégg nga ko wala dégg nga ko, nan nga ko gisee?
Pour dire vrai, pour dire vrai, bu ma ci soree mën naa ko tooñ ndax seetaanu ma ko. Man du ma seetaan yooyu. Démb rek maa ngi fanaan studio, am benn featuring bi ma doon def ak sama frère Carlou D. Donc seetaanu ma ko, mënuma ci développé. Seetaanu ma ko, mënuma ci développé.
Dinañ gën a am yaatal bu gën a yaatu.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Aca gars yi, kontaan naa, kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Règlement bi bees bu ñëwee.